Terme de cette réunion préparatoire de la ziara générale sur instruction du khalife général Seydi Aboubacar Sy Mouhamadou Mansour, en son nom et au nom de ses frères Serigne Maodo, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz et toute la famille d'El Hadj Malick Sy, remercier pour la bonne tenue de cette réunion préparatoire de la ziara générale. Il faut rappeler que la ziara générale, érigée comme une seconde manifestation dans Tivaouane par le calife Seydi Aboubacar Sy Mouhamadou Mansour, Seydi Aboubacar Sy Khalifa, en 1927, était la date historique de cette ziara. Nous venons en 2025, qui est une année de une édition, la dernière édition de cette ziara que le COSCAS et les associations affiliantes, la Daïratul Kiram, la Daïratul Ahmadiyya, la Fédération Ahmadiyya et toutes les autres structures de la Hadara, nous venons d'échanger par rapport à la bonne tenue. Les chefs de service ayant participé normalement, épluché tous les problèmes et toutes les questions afférentes à l'organisation de cette ziara, il est normal de vous exprimer les remerciements du calife au nom de Serigne Habib, de Serigne Mansour et Serigne Habib, son fils, et Serigne Babacar Sy Cissé, au nom du COSCAS et du comité d'organisation nationale, les remerciements pour toutes les questions qui ont été bien échangées et épluchées, et espérons que cette ziara aura une suite favorable par rapport aux instructions du calife. Dañuy wax rekk lu gàtt ci nuyoo ak ziyaara, jaajëfal, waaye itam feeñal ci ndigalal ki nu bokk teewal, man Serigne Habib, Serigne Habib Sy, Serigne Babacar Sy Cissé, COSCAS, président Ousmane Samb, Daïratul Kiram, Baye Mansour Diagne, ba Daïratul Ahmadiyya, Serigne Babacar Cissé Sy, Daïratul la Fédération Ahmadiyya, Baye Mansour Pouy, Korea, àndandoo ci teewaayu comité bi yëpp, feeñal cantu xalifa bi gannaaw ndokkeelam ci xew-xew yi jàll, jóge ci koor gi ñëw ci fête nationale bi nu génn bu indépendance su Sénégal, te nga organiser ko fii ci Tivaouane, mu rafet lool, ñëpp nangu réussitam. Jaajëfal la ci taxawaay yooyu, rawatina taxawaayu njabootu Tivaouane ci lépp loo xamante ni mu ngi laal ci seen yëngu, seen dund, seen doxalin. Nga représenté boroom réew mi, représenté gouvernement, représenté ministère de l'Intérieur, rawatina ki nga xamante ni moom la la booleel, muy le gouverneur de Thiès. Ñu ngi am mbégte lool di la wax comité bi mbégteem ak satisfaction jëm ci organisation wu CDD bi nga xamante ni yàgg nay am, waaye ni nga ko organiser bii yoon, nun membre bi di ko teewe yépp xam nañ ni ça a été expéditif et très positif. Toutes les questions waxtaane nañ ko, liñ ci war a def yëpp waxtaane nañ ko, te yaakaar nañ ni chef de service yi fi teew yëpp, kenn ku ci ne doo desal doole pour nu mën a yegg ci li nu bëgg nun ñëpp, te mooy ziyaara bi ñëw jaar yoon, dox.
Ni ko xalifa bi bëggee. Occasionné wu itam wax la comité bi mbégteem lool ci nii nga ko doxale, yónnee ku ne li ñu war a waxtaane, ñu bàyyi ko xel, xalaat ci, doog a ñëw nag tegal nu ko nun ñëpp, ku ne wax ci sa xalaat. Loolu tabaarakallah dafay wane pragmatisme bi nga xamante ni moom ngay doxale mairie bi ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni moo tegu ci sa mbagg. Du gàmmu Tiwaawan, du ziyaara, du gàmmu yu ndaw yi ci des ak xew-xew yu ndaw yi, lu ci jot rekk def nga ci li la war, yaa ñii nga xamante ni ñoom lañ la booleel te ngeen yore baatu boroom réew mi pour rek lépp loo xamante ni mu ngi dox ci dëkk bii di Tiwaawan. Ñu woo rek vigilance su ñi nga xamante ni ñooy acteurs yi war a doxal, waaye surtout woote mbooloo mu toll noonu ci ziyaara di ñëw, presque mook mbooloo gàmmu Tiwaawan, ndax événement bi mooy deuxième événement de Tiwaawan, te buy ñëw ku Tiwaawan am da ngay ñëw, rawatina jullitu Yàlla yépp. Kon ku Tiwaawan am mooy daayira yi, ku Tiwaawan am mooy mbokki taalibe yi, ku Tiwaawan am mooy wëllëre yeeg mbokk yi, sénégalais yi tout court, ak ñi nga xamante ni ñoo bokkandoo ak ñoom service bi nga xamante ni service Yàlla la. Sunu wayjur Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour joxe ci ndigal, man ak Serigne Habib mi ak Serigne Babacar Sy Cissé tabaarakallah ak Serigne Habib Bosam, ñu àndandoo ci ak comité bi. Waaye itam sunu baay Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz bi mu nu booleel, nga xamante ni mooy confirmer tenue wu ziyaara bi, bu nu demee ca moom wax ko li comité bi namm, mu déglu nu, joxe ndigalam, joxe xalaatam, ba pare ñaanal nu, nu ñëw pour war a dajewaat ak comité bi. Loolu itam nag ñu wax fii ni li nu door tàmmali ñu ngi ci am yaakaar, Yàlla na nu Yàlla mottalil sunu yaakaar. Chef de service yi, Yàlla ubbi leen te kartanal leen te may leen tawfiixu, kenn ku ci ne sa contribution ni nga ko bëgg a defee, xéewal bu ñëw may la nga defe ko nu raw sax ni nga ko xalaate woon, te mu dellusiwaat lépp di ndam pour l'islaamu Sénégal, ndam pour tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tijani, ndam pour réew mi ci boppam, nga xamante ni bisu ziyaara bisu ñaan la. Ziyaara wëliyu da ngay dem fa moom, feddali sa wëllëre ci moom. Ku ne xam na ni Yàlla moo dénkaane jullit ak moroom ma, saa su ne war nañuy sàkk jamono di feddali sa wëllëre, ñaari kóllëre yooyu kenn ku ne feddali ko. Loolu defe naa mooy sababu ziyaar bu njëkk, te mooy dem ci sunu kilifa yi, sunuy yaakaar ci wàllu sunu digganteeg sunu boroom, wax ko li nga xamante ni moom la ñu indiwaale ci ay aajo, ziyaar leen, dagaan leen, dagaan yiw ba ñu am ca Yàlla ngir ñu mën ñu caa sédd mu yomb. Beneen bi mooy daje bi ñuy daje, dalal sunu xelu kilifa, wan ko ni ko sa njaboot ñu ngi sa gannaaw ci lépp loo xamante ni yaa ngi woote. Ñetteel ba mooy Sénégal soxla na ñaan, Sénégal soxla na dal. Dal dal boobu mooy mën a tax kilifa gune loo bëgg a doxal nga yëkkati ko, waaye nga doxal ko ci sago, doxal ko ci yoon, doxal ko ci ndam. Loolu nag ñaane ko ci ëttu Maam Alaaji Malik, yaakaar naa ni yaakaarlu na. Ñaane ko ci ëttu awliyaa yi tëdd ca Tiwaawan, doomam bu tedd ba Cheikhul Xalif Cheikh Mouhamadul Mansour bal qawmi Seydi Alxaaji Abdul Aziz Dabakh, Cheikh Mouhamadul Habib, ñii ñooy njabootu Seydi Alxaaji Malik, waaye rawatina ñoom ñëpp ña ñu jëloon teg leen ci seen kanam, jiital ca Seydi Mouhamadul Jamil, Seydi Mouhamadul Moustapha sama trondo, Seydi Cheikh Mouhamadul Mansour borom daara ji, Seydi Cheikh Ahmed Tijani, Seydi Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, Serigne Papa Malick ak seeni njaboot, rawatina njabootu Serigne Habib suñu baay Maam Ousmane. Yal na Yàlla dolli leen dëgëral ñoom ñëpp. Tey seen njaboot ak seen baat Daje ci kenn muy alxalifa Seydi Aboubacar. Ñaanal ko Yàlla dolli wéram, ñaanal ko Yàlla gën ko mottalil ay naalam ak i mébétam, nu duggaale ci biir ndamam, defal ko ci ndam na mu ko séentoo ak na ko Yàlla daan defe ci yeneen jataay yi. Monsieur le préfet, ñu ngi lay wax jërëjëf ci taxawaay, ci yéeney xalifa bi, jërëjëf ci sa liggéey ci bopp préfecture bi ak bopp département bu Tivaouane, jërëjëf ci pragmatisme bi nga amee liggéey bi di ko doxale. Ñun ñëpp ñu àndandoo ndokkeel la ci xew-xewu 4 avril bii nu génn. Ñaanal la Yàlla, Yàlla nay ndam lu sax te Yàlla mottalil la ci sa mébét ak sa yéene. Sëriñ Habib, tabaarakallah, du ñàkk mu am ci kàddu yu mu ci yokk, waaye nun comité bi yëpp ànd nañu jaajëfal leen, ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla yóbbu nu ànd ak tal, ànd ak dal ba ñu yegg ca xew-xew ba. Ñaan Yàlla ñiy ñëw di fekk ci kilifa yi, Yàlla indi leen ñoom it ci jàmm, jàmm rek di am ba ñu delluwaat ci seeni kër, bu ñu defee seen ziyaara jàmm rek am. Yàlla jàmmal Sénégal te defal nu buntu développement ni ko kilifa yi tërale. Yàlla defal leen ndam lu kawe suñu njort. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sunu mbokk, sunu soppe, sunu xarit, le préfet département, di ko ziyaara, di nuyu chef de service yi nga xam ni teew nañu fii ci ndigalam. Ma ànd ak samay sang di Sëriñ Moustapha Sy Al Amin, Sëriñ Habib Sy ibnu Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, Sëriñ Babacar Sy Cissé, ànd ak bokk yi nga xam ni gannaaw Yàlla ñoo moom ziyaar bi, ka ca jiitu di Daayiratul Kiram Mouhamadul Mansour Diagne, teewal leen fi ak Daayiratul Ahmadiya ak Fédération Ahmadiya te Sëriñ Mansour Sy teewal fi Mouhamadou Mansour Pouy, Sëriñ Mansour Koria teew, ànd kook suñu président bopp nga xam ni moo jiite COSCAS di Mame Ousmane ak mbooleem ñi mu àndal, ñu àndandoo ñun ñëpp ñëw ci turu sunu kilifa, sunu wayjur di Sëriñ Babacar Abdoul Aziz mi nga xam ni sunu wayjur wa, sunu soppe ba, sunu wayjur, sunu baay ba, Sëriñ Babacar Mansour moonu boole ak moom, moom ak rakkam ju tedd ja Seydil Hadji Malick Maodo. Mu ni dem leen ngeen waxtaan ak seen baay Sëriñ Babacar Abdou, mu rendre ma compte, ngeen rendre ko compte. Ñu dellu si waat rek, préfet, teg ko ci cadre Sëriñ Moustapha. Mooy lan? Mooy ñe fan yii ñu génn ba bésu tey bii, dañu fi am ay tiis yu wàcc ci sunu kaw. Bu jiitu mooy sunu bàjjen Soxna Roqaya Si bu Sëriñ Babacar Sy bu Seydil Hadji Malick wàcc liggéey. Ñu jaale la ko, jaale ko réew mi yépp. Bi ci toppit mooy suñu xalifa, di kenn ci réew mi, di kenn ci diine ji, di Mouhamadul Makhtar Laay, di xalif général Laayeen. Moom itam sëriñ bi sàkkuwaale ñu jaal ko bokk yépp, jaal ko ahlu Laayeen, waaye jaal ko jullitu Yàlla yépp, waaye jaal ko Sénégal yépp. Nuy ñaan Yàlla, yàlla Yàlla teeroo leen ak seen yërmande yu kawe ya. Sëñ Moussa wax na ko léegi, ñu génn ci koor, ñu ndokkeel leen ci koor gi ñu génn, ndokkeel leen ci korite gi ñu nekk, ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk sunu mujj koor, te lépp luñ ci jaamu Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Di wax rek fa mu daan jaar jaarati na fa, na mu daan rafete rafetina na ko.
Nu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla àggale ak sago. Di ñaan bokk yi ñëw, ñu xam ni dara indiwu leen fi lu dul juróomi Sëriñ Babacar ya. Mooy lan? Sunu diine, sunu tariqa, sunu métier, sunu daayira, sunu yoonu Tiwaawan. Sëñ Babacar juróom yii la waxoon ni ku ci sax ba ëllëg, dogu naa man Babacar ni da nga gis Malick. Te ku ma ni da nga gis Malick, dana la woon Malikul muluk, te mooy Yàlla. Te gis Yàlla moo dàq aljanna, ndax lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Suñu diine jooju nag, nañ ko jiital, def ko ci suñu xel ñun ñii ñëw. Ñëwuñu fi pour noos, ñëwuñu fi pour wut leneen lu dul diine, tariqa, métier, daayira ak waxu Tiwaawan bii la naar ba waxoon ni xalila yacuuja wanzila bi Tiwaawani, Tiwaawanu fiha al yumnu lil mutayaamini, fa ma taara fiha taa'irun mutashaa'imun, walakinaha da tuyurul mayaamini, walakinaha saarat madinatu malikin wa ma malikin illa kadimu madaini. Kon préfet, ci turu xalifa bi ak ay rakkam ak bokk yi ñu àndal, sunu kàddu yépp li ci Sëriñ Moustapha wax doy na sëkk. Dañ ko doon dëgëral rek ci sant la, gërëm la, waaye yóbbante la cant itam ci gouverneur de la région de Thiès. Du ñu ca yem, yóbbante la cant ak ngërëm ci sa ministre de l'Intérieur di suñu frère Jean-Baptiste Tine. Parce que programme bii dafa xaw a am retard ren. Lu tax? Kilifa yi lañu doon déglu, ndax ñoom ñoo naan jóg leen ñu jóg, toog leen ñu toog. Bi ñu yëkkatee kàddu gi ba xalifa bi ni dem leen ci sëñ Babacar Abdou, bu ngeen paree nag ngeen soog a jóg, ci la ñu yebale ñu dem ci ministre de l'Intérieur. Waaye dafa ne bu ñu woon gannaaw ëllëg la sax, lépp luñ ci doon def danañ ko yokk, te gëm nañ ko. Ndax bi ñu ñëwee daaw fii ñoom, muy seen premier programme, ñu génn ci élection yi, ñu def leen, ñu def nommé leen ci nguur gu bees, la ñu wax ni lu daan am bu yokkul du wàññeeku. Effectivement, daaw gis nañu ni lépp rafet na. Kon ministre de l'Intérieur, ñu ngi la ci yóbbante taxawaay bu mu waroon def, def na ko. Di yóbbante itam ci le premier ministre Hadji Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla moom ak gouvernement am, bépp ministère boo xam ni war ngaa taxaw, taxaw nga, waaye itam di jël lépp di ko teg ci loxo ngërëm ak cant le président de la République Hadj Bassirou Diomaye Faye. Ñi ko ñaanal Yàlla. Sama baay daf daan wax ni boo amee ëmb ci gaal, bul ñaan ëmb bi mucc, waaye na nga ñaan gaal gi mucc, ndax ñoom seen réussite mooy réussite Sénégal. Yàlla na Yàlla defal leen réussite. Ñi ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay. Xam naa li tax sëñ Moussa ren moom bég na, ndax affaire bi ni mu gaawee ak ni mu pragmatique, teg lépp ci yoon ba pare, waxtu wi ñu war a yóbbaale suñu julleeg suñu lépp. Yàlla na Yàlla fay la. Gis nañu taxawaay bi ci dëkk bi, ni ko sëriñ bi waxee. Yàlla na Yàlla barkeel si lépp. Nuy ñaan Yàlla nag sunu xalifa bi ak ay rakkam, Yàlla nañu teeru seeni gan ci jàmm. Nit ñi ñëw ci jàmm, ñëw ak dal ak sago, xam ni Tiwaawan lañu jëm si, te ñaan rek lañ fi wut si ak tëbbu si waat. Kon ñi ngi leen di ñaan bu ñuy ñëw rek ñu xam fi ñu jëm si. Di ñaan sëñ bi, yal na ko Yàlla may wér, defal ko ay rakkam. Ñaan Yàlla jumaa ji, yàlla na ko ubbeeg sago, ànd ko rakkam yépp, ànd ko jamaatu Nuur as-Sunni yi, ànd ko jullitu Yàlla yépp. Ñi ngi sant ñépp, ñi ngi ànd ak sunu rakk yu baax yii di sunuy sang, tabaarakallahu, Sëriñ Moustapha, Sëriñ Habib, Sëriñ Babacar Sy Cissé, ak mboolem ni ñu ko lime woon, ak ñoo xam ni fii ñu toog ñoom lañ fi toogal. Juzitum xayran wa kufitum charran wa yu'tikum mayran wa yansurukum nasran. Allahu xalifatuna aleykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Day li ci des de xanaa di gën a santaat Yàlla bu baax a baax, ginnaaw bu ñu mayee ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyuwaat ñëpp ki chef de service yi teewe mbir mi, ñu leen di gërëm seen teewaay, waaye surtout di nuyu Délégation bu tedd, comme ni ma waxoon sànq, bu jógee ci xalifa bu tedd ba, Serigne Babacar Sy Mansour. Ma ràññee ci Serigne Habib Sy Mansour mi nekk sama wet, waaye itam ma ràññee ci bu baax. Ma ràññee ci bu baax Serigne Habib Sy bu sëñ Babacar Sy Mansour, waaye tamit Serigne Moustapha Sy Al Amin mi nekk ci sama ndeyjoor. Nuyu tamit mbokkam mu baax mi, sëñ Babacar Sy Cissé. Nuyu le président de COSCAS, Mame Ousmane Samb, ak mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci comité bi. Beral ci nuyoo le président de Daayiratul Kiram, sëñ Mansour Diagne. Nuyu tam bu baax sëñ Mamadou Mansour Sy, fédération bi, ak sëñ Mansour Korea mi jiite daayira Ahmadiyya, di teew, di sant bu baax ci seen teewaay. Di delluwaat rek, sëñ Moustapha di leen yóbbante nuyoo yu tedd ak ziar jëme ko ci sunu wayjur, sunu sëriñ, sunu kilifa, sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Di ko ñaanal ci Yàlla yàggal taxawaayam te ñu ànd ko ak moom. Di leen yóbbante tamit sunu njaal, di njaalu gouvernement bi, ginnaaw sunu wayjur soxna Roqaya Sy bi mu dëddoo wuy ji boroomam, di doomu sëñ Babacar Sy, waaye itam di sëtu Seydi Hadji Malick Sy. Ñu ngi ko koy jaal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram, yal na ko Yàlla gisale ak waajuram bu baax wa ak maamam ju tedd ji. Su ko defee ñu dellusiwaat rek ci waxtaan wi. Yaakaar naa ne mën naa ne liggéey bi lépp yemb na, xel dal na, yaakaar aussi judd na bu baax a baax. Donte li des ci sunu diggante ak bis bi bariwul, waaye liggéey bi nga xamante ne bi déjà def nañ ko par anticipation ak engagement wu ak taxawaayu ak pasteefu chef de service yi, tax na man sama xel gën naa dal ci ne lépp lu ñu fi wax, incha Allahu, dina àgg fa mu daan àgg wala mu romb ko ci succès ak également réussite. May fàttali rek ñaari mbir. Benn bi mooy ziyaara bi le 20 avril la, te tey jii mel na ne ñu ngi ci le 10, kon waa dee xool daanaka une semaine moo ci des. May wax na tamit ziyaara bi la koy jiitu at mu jot buñ ne suba la mooy gàmmu soxna Umu Xayri Si. Kon ñu boole ko ci programme bi, mu war a nekk le 19. Kon loolu suñ ko boolee dañuy xam ne kon nañu baral jéego yi, gën a dolli efficacité pour que temps bi li muy xat-xat ñu mën ci def liñ ci bëgg a def lépp. Waaye daal ci ni ñu liggéeyee, bàyyiwuñu benn benn aspect. Soo jëlee rek tey jii sécurité, pour jël quelques exemples rek, wax nañ ci lu am solo, ndax ziyaara bi ay nit dañuy bàyyi ko fu nekk di ñëw fii ci dëkk bu tedd bi di Tivaouane, rawatina nag ñuy jógee Dakar, nga xam ne dañuy def convoi boo xamante ne bii bu impressionnant la, war a jóge Dakar ak fa ñuy jaar War a jaar Pout, war a jaar Thiès ba ñëw Tivaouane. Kon loolu lépp lu aju ci wàllu cortège ak yombale leen fi ñu war a jaar ba agsi, loola def nañ ci ay taxawaay, jël nañ ci aussi ay mesures yu am solo. Bu ñu ñëwee fii ci Tivaouane tamit, itinéraire bi ñu war a jaar dinañ ko définir en relation avec les forces de sécurité, notamment la police, ba li ñu leen war a accompagner ñu def ko ba du am xat-xatloo, du am benn loo xamante ne bii jafe-jafe lay doon. Ci loolu sax am na réunion boo xamante ne bii comité bi war na ko séq ak les forces de sécurité pour ñu gën a mën a tënkaat li nga xamante ne bii moom mooy la couverture sécuritaire. Gendarmerie bi aussi ci wàllam dina jalonner bépp yoon boo xamante ne bii dafa dugg ci Tivaouane, moo xam jëm Thiès la, wala yoonu Touba Toul wi la, wala yoonu Ngaye Mékhé bi la, wala yoonu Mboro bi la, fépp dañ fay def ay takk der yu doy yoo xamante ne bii dinañu mën a gunge ñi nga xamante ne bii ñooy ñëw Tivaouane. Ñuy ñaan rek encore une fois ñi ñëw di yor ay oto, muy chauffeur yi ak transporteurs yi, ñu gën a dolli rek dal, gën a mayante xel ci tali bi, bañ a yàkkamti, waaye tamit wàccoonte ak lépp loo xamante ne bii mooy code de la route. Loolu yaakaar naa bokk na ci ndigal yi nga xamante ne bii sëriñ bi daf koy fàttali saa su nekk. Te loolu suñ ko defee rek, Yàlla dinañu dimbale ba lépp yéwén ci jàmm. Di wax ne tamit takk der yi dinañu bàyyi xel bu baax a baax ci jamono ji ñuy def ziar bi, ñi nga xamante ne bii dañoo ñëw waaye ziar indiwu leen, gàmm indiwu leen, xëy na raas dem bu leen indi, muy njaween yeeg cek yenn cekkeen yi. Ñooñu nañ xam ne ku fi ñëw te leneen indi la fi, na nga xam ne di nga fi fekk ñoo xamante ne bii fekk na ñoom ñu jël seen matukaay. Ndax itam il faut que ñu fexee aar taalibe yi, waaye itam aar également seen ay am-am, moo xam téléphone la, moo xam lépp loo xamante ne bi dañ ko indiwaale ci biir ziyaara bi. Noonu lañ ko toppee ci wàllu wér-gu-yaram, garab ya ñu war a indi, ambulance yi ñu war a indi, poste médicaux avancé yi ñu war a créer, dara manqué wul. Senelec également dinañ fexe ba lii di Tivaouane ay fan lu jiitu ak fan yu ki topp danañ ko def bouclage wala li ñu naan tuddee mise hors délestage, ba nga xamante ne bii courant du fi manqué, ndax xam nañ ne courant su manqué rek dana indi jafe-jafe yu bari ci yeneen domaine ak yeneen secteur. Naka noonu également dinañu fexe ba lii di wàllu leeraay bi, éclairage bi, Senelec dina ci jàppalanteeg la municipalité de Tivaouane ba ñu saytu ko bu baax. Joxe naa ndigal ci ne nañu def benn visite de terrain boo xam ne bii guddi lañ koy amal, mairie bi ànd ci ak Senelec, ànd ci ak le comité d'organisation, ñu wër dëkk bi, xool fi nga xamante ne bii maanaam soxla na ñu soppi làmp ya wala ñu gën a dooleel leeraay gi ba nga xamante ne bii dëkk bi buy dem ci ziyaara bi dafay leer nañ. Te leeraay tamit dafa bokk ci li yombal liggéeyu waa sécurité. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ndox mi tamit yaakaar naa ne wax nañ ci. Tivaouane mën na ne at yi am na ay amélioration bu baax a baax ci wàllu ndox mi, ci forage yu bees yi ak ni ñu yokkee réseau bi, waaye teewul dinañu wut ay camion citerne yu leen di gunge ba loolu dara du ci manqué. Kon boo ko dee xool, noonu lañ ko toppee ci wàllu sapeur pompier, ci fexe gunge nit ñi ci wàllu ndox certes, waaye tamit lépp loo xamante ne bi secourisme la, wala ñi nga xamante ne bi dañuy loru, ñaan ñu ko Yàlla, wala fexe ba di sensibiliser nit ñi ci surtout fi ñuy amale togg yi, ba ñu wàccoog yenn maanaam mesures yi ba mën a éviter lépp luy lakk. Loolu aussi ñoom seen liggéey la, dinañ ci dox bu baax a baax. Kon daal mën naa ne ci tënk, secteur yëpp takku nañu joxante loxo pour que ziar bi en tout cas nekk ziar bi gën a réussir ci bu ñu mës a def fii ci Tivaouane. Loolu rafet nañ ci njort bu baax. Kon ñuy gërëmaat bu baax encore une fois service technique yi. Mënuñoo lim ñëpp, waaye ñëpp Mel na ne seen liggéey mi ngi ci biir. Fàttewuma assainissement ci wàllu setal dëkk bi, ndax set aussi dafa bokk ci wér-gu-yaram. Su ma nee assainissement, service d'hygiène day dugg, ONAS day dugg, waaye tamit SONAGED day dugg ci liggéey yi nga xamante ne bii yëpp dañ ko war a def. Naka noonu aussi ci wàllu commerce aussi, wax nañ ne dinañu xool marché bi ba lépp loo xamante ne bi ay denrées la yu ñuy soxla ci événement bi, dara bañ a manqué. Noonu lañ ko toppee service par service. Yaakaar naa ne incha Allah, bu ñu Yàlla jàppale, dinañu amal ziar bu mucc ayib. Ñu ngi santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp encore une fois, di engagé waat les services, ñu xam ne les délais sont très courts. Kon ku jóge fii rek, bul tëddaat, bul nelawaat. May interpeller également le comité d'organisation, ñu def jonction avec donc les services techniques, ñu mën a def liggéey bi. Naka noonu aussi la mairie de Tivaouane qui également a un rôle prépondérant ci événement bi, ñoom tamit ñu lëkkaloo pour que liggéey bi mën a gaaw. Noonu tamit laa ciy dugale le conseil départemental ici représenté par le vice-président. Voilà donc sëriñ bi, ci tënk li ma bëggoon wax, di gërëmaat ñëpp, di rafetlu tamit seen taxawaay, ndax comité d'organisation bi aussi ci seen kilifteef liggéey na liggéey bu am solo ci en amont, ci liggéeyaat documents yi, xoolaat expression de besoin yi nga xamante ne bii moom moo gën a yombal liggéey bi. Ñu leen ci gërëm bu baax, di leen sant, di souhaiter ñëpp en tout cas bonne chance ci li nga xamante ne bii moom la ñu dëgmal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ.
Pour le français, c'est bon.